Nañuy delloo si suñu xel. Moo tax mu ni nun ñëpp nañu gaaw jëm ci xam-xam te yéene ci jëmm Yàlla rek. Mu ni képp ku nu tere nag xam lu xam nga da nga daan dégg ñu bare bare boo waxee ñu ne ah yoonu sëñ bi du xam, yoonu murid du xam. Wal iyaasu billah, yoonu murid boo ci génnee xam lu ciy des ah. Waaye noonu suñu àdduna ji du kenn ku ci nekk yaa ngi fas yéenee xam lu la ciy jariñ nga ne ci sow si wu jaar ngir bëgg a jariñ. Ñu bëgg laa wax lu lay texeel ëllëg, lu lay tax a mucc ëllëg, lu lay tax a am ngërëmul Yàlla ëllëg, nga ni loolu xam bokku ci. Foo ko teg? Moo tax sëriñ bi nag képp ku ñu ko tere na ngeen xam ne mooy kuutaayal saytaane ci kaw suuf. Xanaa ñi nga xam ne dañuy defee ne bu nit ñi xamee yeewu ba leen, ñooñ dañooy tere ko xam loolu. Boo bëggee jaamu Yàlla sax ñu naa yooyu yëpp da amul solo, bëggal sëñ Tuubaa rek, bëgg sëñ Tuubaa rek ko wóor. Waaw, ku bëgg nit lam bëgg ngay bëgg, lam bañ ngay bañ. Yonent bi bi ko sëñ Tuubaa bëggee, li yonent bi gën a bëgg ci la sëñ Tuubaa nekkoon, mooy li ko Yàlla yónni muy dëgg di njub di siraatal mustaqima di lislaam, mu fexe ba àggale ko ci dayo boo xamante ni nii waa na nga gis ku ko fa yeggale. Loolu mooy bëgg. Nuy bëgg sëñ Tuubaa gi su wéree dañuy fexe ba ak njàngalem tisaaroo ci sunu jikko, ci sunu kaddu, ci sunuy jëf, ci sunuy melo, ba ku ne la suttu xool dolli ko ci Yàlla. Waaye bari na ñoo xamante ni kat bëgg nañ sëriñ bi lool, waaye am na lu leen gàllankoor, te ña leen gàllankoor nag ñi mel ni man dong la. Da ngay nekk foo xam la ngay gis ñu di ko tudde ak murit, loola dafay gàllankoor nit ña lool, ndax lañ fay dégg ñu koy tudde ak murit doo xam lu mu doon. Ndax nit bu dul julli, du woor, du def dara, fu mu toll ci caaxaan lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan, lenn benn acte l'islam doo gis mu di ko def. Waaye kooku it wax dëgg Yàlla bu la bëggee convaincre ca la nekk nag doo ko nangu. Nit soo ko bëggee indi ca la nga nekk, bul ko ayibalal lam nekk sax moom. Yow neel ci li nga nekk tam rafet te jub te leer rek. Bu yàggee dana xam ni lii mooy yoon wi te dana ca aw te dana ca ne. Kon nag nañu bokk di góorgóorlu tey bokk di farlu, wattandiku añaanante, wattandiku xir ci àdduna. Ndax gis nga xir ci àdduna lu dal nit rek moo ko teg. Ndax da ngay gis koo xamante ni kat am na sutura su doy, waaye fu mu toll ma ngay ñoddi rek, te lépp fi lañ koy banal, dara duñ ko yóbbaale. Amu ci kenn ci nun ku fi yóbbaale dara fii ñu ne. Suñ mbubb yu rafet yi ñu sol, ku dee dikk ci yow nga xam summi ko ba mu jekk la ñuy def teg fee, dem wutal la xotti boo xamante ni yow boo daan xotti doo ko jege sax, amaana sax boo yeexee mosoo koo gis sax, wala demoo sax fañ koy jaay bay xam ñaata la sax. Suñ yaram yi ñu doon duufal, fu lekk neexee ñu fab, fu naan neexee ñu fab, ñu bernde la ko sax yi rek, te duñ ci mañ dara. Suñ yax yi suuf si jël ko, jëf rek la Yàlla jël, nañ fexe nag ba muy ju baax. Kon li nu war nun ñëpp, ni ngeen defee coono, def yitte, kenn ku nekk bëgg la ba mënulaa xool, fu mu la gise di la yàkkawli ko. Am ci ñoon ñoo la bëgguñu kenn kuy wax ci yow lenn, bëgg la ba yaa leen gën a lépp, lu ñu am man la ko jox toog. Kenn ku ne di sonn ngir lan? Jëmm Yàlla rek. Kon bu daje amee, dénkante ak fàttalante war naa am bu baax a baax a baax. Te nag gis ngeen, bu dara rëy ci nun, bu kenn rëy ci nun ku dul Yàlla ak ànd ak moom nag. Ndax gis nga jamono jii, ku ubbi sa nopp, ku la neex nga dégg ko, da nga dégg ba dégg lu la gën a lut.
Boo nekkee ci lu baax, gëmmal te jël say nopp. Gannaaw xam nga ni lii mooy lu baax, adduna du yàgg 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 ba benn doon ñaar wala ñaar doon benn. Kon loolu nañ ciy góorgóorlu fu nu toll. Xam ni fi mu ne tey jamono bu ne yaa ngi nekk ak nit, dara di ko dal te doo ca ba xel, te loolu lépp yow mën na laa dal. Ndax dama koy wax ba tàyyi, da ngay gis ku yore ay tànkam ba mu yàgg mu ñàkk benn, ku yore ay gëtam ba mu yàgg mu ñàkk, Yàlla nattoo ko mu ñàkk benn. Defe naa ni sëñ Cheikh Sey bokk na ci ñii di photo ko def yëpp. Yàlla na ko Yàlla dolli tawfeex ak xéewal ak mucc. Na gën si daaw mi ngeen ñaari bëtam yu leer. Loolu mën na noo dal nun ñëpp de, nan ko ba xel de. Na dem toog. Loolu mën na noo dal de. Ndax gis nga dund, dañuy dund te jógagul fi. Ñaan Yàlla di dund. Ànd ak lu nu Yàlla man di defal ci ay tawfiq yu nu yëg ak yu nu yëgut, bu nu gis suñu bopp de. Na Yàlla fees ci nun dell, nanu suñu bopp réer. Ku sa bopp réer nga jariñu tey ak ëllëg, waaye ku gis sa bopp yàqu tey ak ëllëg. Yàlla nu ci Yàlla musal. Jullit ñépp li ñu bëggal suñu bopp nañ leen ko bëggal. Ku dut ab jullit bëggal, fonkal, bul ko wax lu ñaaw, bul ko ko jëf. Xamoo fan lay mujj de, yow it xamoo fan ngay mujj. Danaa koy wax ba tàyyi ba tàyyi ba tàyyi, boroom karaw yi ñun ñoo ëpp ci jataay bi, te dund dafa yàgg de. Kon nañuy sant xéewali suñu borom te bañ a gis suñu bopp. Sant xéewali suñu borom te bañ a gis sa bopp dana tax suñu borom saxal la ca. Boo romboon nit muy def aw ñaawteef bu ca sa yoon nekk, xanaa xamoo nit fi ne daan def aw ñaawteef, Yàlla jéggal ko bu yàgg, yow nga topp ca di wax rek gàddu bàkkaar boo xam ne doo xam foo koy yenni ko. Yàlla mooy borom jéggal, mooy borom yërmande. Lu ci sa yoon, Yàlla gu mun nelawut mi ngi koy gis, du mi ngi ko bàyyi muy doxali, maandu ci. Ayib yi jàmb yi ngay wër di lu ñu toog a seet ak xool, yaa ngi làq ayib yoo xamante ni bëggoo kenn gis ko. Ni nga nëbbe say ayib, nëbbel boppam, nëbbel ayib bi nit ñi noonu. Waskur mahasinahum fihim isa sukiro wala tahib ahadan minhum bima fika. Ku ñu tudd ñàkkut lu baax loo xam ci moom, loo mën a wax la nga xam ci moom ab safaan, muuru ko te Yàlla tax. Nañuy yërëmante te am kilifa. Gis nga fi mu ne am nañu jóg ñoo xamante ni dafa mel ni liñ bëgg a dindi mooy kilifa. Kilifa mënta ñàkk de. Ba ci mbiri jigéen ñeeg xeet yooyu ñuy wax, ba nga xëy dañuy jàpp ni góor ak jigéen dañoo war a yem. Gis nga fi mu ne kilifa, man waxewuma sax ci problème mu góor wala problème mu jigéen. Kilifa moo mënta ñàkk. Nit dafay am kilifa. Kilifa dafa am solo. Ndax bu dee daje nañ fii, boo gisee lislaam bëgg ñett nit fu ñu daje ñu jiital kenn ca kanam. Bu loolu amul nu ñuy def? Te gis ngeen nag lislaam ku ci dugg yaa tànnal sa bopp ba ni lislaam moo ma neex ma dugg ci. Kon sart lislaam war nga koy xam, war nga koy jéem a jëfe te Yàlla rekk tax. Bi nga ñëwee it ne man kat maa tànn ni damay jébbulu jaayanteeg sëriñ bu matub sëriñ, seet ko te settantal. Am na ñoom day ku teg sa loxo ci seen loxo, yadullah fawqa aydihim, sa loxo ci loxol Yàlla nga ko teg. Boo ko teggee it safaan ba, kon war ngaa xam bala ngaa teg sa loxo. Ndax am na ci jëmm yi ñoo xam ne ku leen jublu Yàlla nga jublu de, waaye ku leen woon gannaaw Yàlla suñu borom nga woon gannaaw. Te loo mën di defal Yàlla, Yàlla du ko gis, du ko bëgg, du ko gërëm, te dana koy sànni delloo la. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. La ñuy tax a jariñu nag nun ñépp mooy yore pas-pas yu sell, dëggal dëggal gu mat sëkk, suñuy te jëpp di suñ borom subhaanahu wa taala, nangoo jëfe ndigalam te nangoo teet ay tereem, te lépp lu mu dogal ci nun nu gërëm ko. Tañ xam dëgg dëgg tawxiid ak li nu sëriñ bi digal. Ni ma koy waxee waxtu wu ne bari nañu yorax lool. Fan yee defe naa ne am na daje bu ñu amoon, am kuy tudd Yàlla rax ca leneen.
Ma ne ko mukk, man lu may wax ci xam bu leer laa koy teg, ba ñu ma ku ma weddi, ba ñu ma ku ma xarab, ragaluma ku ma woon gannaaw it. Yàllante la may wax ci dëgg ku njubit saa bakkan des ca. Keroog laa gën a am mbégte, keroog laa gën a sant Yàlla. Ndax man leen dong may tëdd mooy baatub Yàlla kawe muy lislaam te jaar la ci njàngaleem sëñ Bamba. Aw ma beneen yitte. Mbir lu mu siiw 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 ci yoon wi te ma xam ne lii du lu bokkut ak la sëriñ bi bëgg, la ci sëriñ bi wax dong laa ciy wax. Leneen lu ca nit man di teg du ma nangu loola, man lay woo mën di indi du ma ko nangu. Te rax bi bari na, dem na dayo, ëpp na, te lépp ñu di ko ko yenn, ñaaw na te rafetut lu ci bari. Sëñ Tuubaa lu set wecc la yore, ci njub gu set wecc ci la taxaw di ci woo jaam muy jublu Yàlla, yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla, sopp Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, wakiirlu ci Yàlla, ragal Yàlla, sopp Yàlla ba jeex ci takk nag. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa woo. Yàlla na kum fees ci yow ni ñu ko waxee léegi, lu dut yow rek dana woyof toy te da ngay noppalu nag. Ñàkk xam Yàlla mooy tax añaan di dikk, ñàkk xam Yàlla mooy tax ngay firfiri di sangu tooga takki téere ki takk lu ne nga di ko def, fitna ci ngay dëkk te du la tax am jàmm. Da ngay takk ba fees tel te du la jariñ dara, keroog ngay gën a tiit, keroog ngay gën a jàq. Yàlla ku ko gëm, wóolu ko, sopp ko, yaakaar ko, dalay doy sëkk wa des leneen ak keneen. Ndax dana la wóor ni fi mu la jaarale kenn mënutoon a teemu jaarale la. Wax naa ko ba tàyyi, damay seetaan télévision gis documentaire boo xamante ni ci rab yi ci àll bi, may gis aw rab di am doom, ma gis ca wet ga ne ay gaynde, ma ne yii rab bii de ci sama xel ba mu yàgg mu mel ni rek daa am kàddu gu wax ak man. Ma ni moo ne ndey jii mu fi bàyyi day ba mu jur ko moom mii li ko fi ba mën na ko fe ba. Gis nga su fekkonte ni sab noonu lu mu bëgg ci yow ma am, ci sa bopp laa koy tàmbalee, nag ni maa ngi ci biir suuf ak ñu bari, ak ñu bari nag laa la wax. Nanu doyloo Yàlla, nañu yaakaar Yàlla, nañu wóolu Yàlla, nañu sopp Yàlla. Kooku mooy dëgg de. Lun man di def nañ na ci am jub. Nit ki boo nee ci Yàlla bul tiit dara, bul ragal dara. Yàlla kenn ku ci nekk lëm bind ci yow bala ngaa génn àdduna loola dana teg sa loxo jur firfiri. Kenn munta te loola àgg ci yow. Boo déggee ñuy wax ab sëriñ du lenn lu may ku lay teg ci yoon di la gindi di la teg ci siraatal mustaqima. Nga xam ni sëriñ bu matub sëriñ waxuma la sa mbiri diine, waaye sa mbiri àdduna képp dana la ci teg ci xel mu leer moo xamante ni dana la wóor ni dangaa war a di fay lu bari sax door a mën a am la ci àdduna dong laa la wax, waxuma la nag sa mbiri di Yàlla ak yooyu. Lu nit am nañ ko ko yéene ba mel ni nun noo ko am, bu ñu añaane kenn lu mu am, suñuy jëf bu ñu ko gis. Ki gën a sonn mooy ki añaan, mbugalam Yàlla du ko xaar ëllëg, fii la koy tàmbale. Ndax gis nga ki nga añaan fu mu foo toll da ngay gën a séen muy jóg rek, da ngay gën a séen muy jóg te doo ci man dara. Ab jullit day nangu dogalub sunu borom subhanahu wa taala ci mbokkum jullitam ak ci mbokkum jaam yëpp. Ndax ku ne fa la Yàlla jaarale te kenn mënu ca dara, lu mu na mat ceew it noonu lay demee te kenn du mën a tee loola ak si. Sëñ Tuubaa mii biñ ko fiy jëlee su fekkonte ni pexem noonu joyoon na du agsi fii, waaye noon bi su xamoon tey su ko fi jëlee bu delsee nii la mbiram di mel du ko fi jëlee. Góor Yàlla yépp noonu lañ gis nga nitu Yàlla képp ku koy jéem a gàllankoor ak anam goo mën di jaar ngir jabaloo si mbiram ngir yàq ko, loole ak dolleeku lay doon ci moom. Sëñ Tuubaa bi mu demee gut ci géej gi bu doonu biddiw la, bi mu delsee jant la bu ne sàng ca kaw, lu mu dékkut nag amut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen jamono yee film yi ñu doon def tubaab yi wax yu ñaaw yu ne ñu wax ko ci yoo xamante ni benn jullit waru ko seetaan wala di ko déglu, ndax mën na rékki ngëmu nit nag. Wax nañ ci yooyu mën naa rékki ngëmu nit. Boo gisee imaamu Xasaali jamono bi mu doon dund am nañu taalifoon ay téere yoo xam daf doon tere jullit ñi di ko liir, ndax gis na ca yoo xamante ni am nañu seen xel ak gut ci mën a dékku loola, automatiquement dañuy weddi fi saasa, dañuy daal di weddi. Moo taxoon mu doon tere loola. Mooy tax nit ki Ku wàcc aw yoon nekkut ca la nga ne, bul ca am soxla, bul ca am yitte, doxal sa dox te maandu te rafetal. Waaye Sëñ Tuubaa lu mu déggut amut, luñ ko waxalut amut. Ni ma ko waxee léegi, njabarkat la, dafa am lu muy sikkar, nekku fi, lu ne wax nañ ko. Waaye tey jii la mbiram gën a jolli. Ana ña ko doon wax loola, fu ñu ne tey? Kenn xamu ko, kenn xamu ko. Kon dëgg rekk wóor, dëgg rekk moo wér, njub rekk mooy li am solo. Kon nun ñépp nanu maase, kenn ku ci nekk bu delloo fam ne, na fa nekk dëgg, na fa nekk njub, na fa nekk siraatal mustaqim. Yàlla mi nga xamante ni nag mooy ki dara tëwut, defal nanu tawfeex yoo xamante ni defe naa ñun ñépp xam nañ ko, jërut kenn di ko wax kenn. Ñun ñépp it ñu ngi koy dund, ñun ñépp it ñoo ngi koy yëg. Te nu xam ne gis ngeen mbirum suñ borom, jant buy jóg rekk la. Jant buy jóg amul benn mbindeef bu ne ci kaw suuf bu mën a tee jant biy jóg ca kaw rek. Leer nañ set wicci, ànd ak mucc ak xéewal ak tawfiq rek. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na Yàlla sàmmal sunuy pas-pas, Yàlla na nu Yàlla aar, Yàlla na nu Yàlla musal, Yàlla na nu Yàlla musal ci mbooleem ndog yépp, musal nu ci mbooleem pakk yépp. Te bis bii ñu dundal ko at yu bari lool, te mu ànd ak wér, te ànd ak mucc, te ànd ak mujj gu rafet. Nañ koy ñaan de, ab jullit day ñaan mujj gu rafet. Yàlla na nu ko sunu borom subhaanahu wa taala bokk defal. Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet. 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 Jataay bu sunu borom bégg ngi nii nag. Te li ma leen wax léegi day gëmmut nelawut de, waaye jataay bu mu bégg ngi nii. Te man de ci sama njort lu rafet ak sama yaakaar ju dër, wallaahi jàpp naa ne bu Sëñ Tuubaa doon màggal si fii lay dal man. Loolu laa jàpp de. Waaw. Xam naa ne nag ñu bari ñu may seetaan ak a déglu danañ ne waa ju dëru fit a ngi nii, waaye réew moo fit rekk de. Bari na lu ma mën a wax, waxuma ko de. Te nag am na foofu nag saw fit ak bu fa wax lu ma leerut. Gis ngeen saa ñaari baaraam yi ni ma ko téye, ni la ma wóor ni bis dana ñëw ñu takk boole ko sama ñaari tànk yi si ki sakkuma ko. Ni la ma wóor ni danaa taxaw ak Yàlla ëllëg ba jàpp ni man dong la bind, te sikki sàkkuma ci lu toll ni dee dee we. Waaye jataay bii de
Nga wax nit ñi sa bopp, bàyyi nëbbutu bi, nga wax nit ñi sa bopp, Mbàkke. Bàyyi nëbbutu bi, nga wax nit ñi sa bopp. Bàyyi nëbbutu bi, nga wax nit ñi sa bopp, Mbàkke. Del wax nit ñi sa bopp.
Nañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Bàyyi ñu nekk ci internet bi di la laaj ay mu jagit ak yooyu, mu jagit baa ngi nii, mu jagit baa ngi nii. Seex Saalihu Mbàkke moo ko wax sama kanam. Fekkee li ngay wax du dëgg, maa ngi dem naan Yàlla, Yàlla moom sàkk sama njaboot. Waxal li ngay wax, Mbàkke.
Li ma yor jox la ko. Alaa yow mi diini teg naa ko sa loxo. La ma yor nga bëgg ko, naa la jox ba nga doyal wala ba sama kéemtulaay, amatuma dara. Billaahi wallaahi. Sëñ Tuubaa la doon wut, jox la ko. Allahu akbar.
Ak leen suuf rek, wàcc ko moom kese taxaw.
Leen ma jàpp.
Allahu akbar kabira.
Yaa toog. Bëgg naa ci yow nag.
Allahu akbar.
Sama xol set na guy ci yow. Musuma la ko ne bàyyi. Yàlla xam na te moo njëkk na saa yàlla man mii. Waxee ma bakkan de. Waxee ma de. Lépp lu ma wax nag ku mu neex wet bi. Ah, ku mu neex ñëwal, ku mu naqari wet bi, lu la neex wax. Ah, waaye kuy wut Sëñ Tuubaa ba yegg si fii te gisoo ko, doo ko gis de. Waaw, loolu tax may wax. Sant leen Yàlla. Sant leen Yàlla. Naa sant de. Dafa ne lu ngeen xamul de. Lu ngeen defal, li mu defal xamuñu ko de. Man maa ko wax de. Li mu defal xamuñu ko de. Kenn ku ne na fexe ay téeméer nit di jóge ci moom. Fii am na ñu fi génn ñoo xam ne gis nga ci ay at ci kanam dañu mel ni jant. Yéen a ngi enregistré, yéen a ngi filmé nag, jamono dana ko wane ci mbaax ak Yàlla yërmande ak tawfeex. Lay maye lu baax nag jeex tàkk ci Yàlla lay doon. Lu bëggal sa bopp dara, Yàlla rek. Yaa ngi door màggal. Ah, sëñ bi, waaye yow mag mu toll ni yow.
Walaay Mbàkke, dama war a ñëw màggal.
Te ma ñëw Tuuba, mais maa ngi soog a màggal.
Mbàkke, man daaw loolu wax naa la ko. Sëñ Modou, man daaw wax naa la loolu. Ñun yàgg nañu ñëw Tuubaa, bi ñëw màggal.
Ñëpp ñi ñëpp daan ñëw màggal, kenn mus ñoo am
Sëñ Tuubaa ñu gis yow. Ñu dof de. Ay dafa nekk fi de, ay ñu njaay bi nekk. Sëñ Tuubaa lañ gis yow.
Jeex na, loolu rek nga fi nekk.
Sëñ Tuubaa lañ gis yow. Sëñ Tuubaa teew si ginnaaw Sëñ Tuubaa. Yow rek yaay Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa teew si ginnaaw bi. Mbàkke fi ay dof nekk fi, ay ñu njaay fi nekk. Sëñ Tuubaa lañ gis yow, moo tax ñu lay topp. Bakkan indiwu fi kenn. Bakkan indiwu fi kenn. Fi jaamu Yàlla moo fi nit ñi. Bu doon bakkan fi Mbàkke, man fekk naa du fa nga nekk tool ya.
Marale nu ak boppam. Musal ñu ci mboolem ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yi yépp.
Ñaanal leen ma nag.
Liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla yaa sa xay sa liggéey bi.
Leen rek lañuy ñaan. Ñun amuñu suñu am na seen sa jëm yitte mënuñu koo am ci sa kanam. Suñu yitte na dugg sa biir yitte ak bëgg xamuñu mënuñoo bëgg suñu bëgg seeyal ko si biir bëgg. Suñu jëf mënta jàkk Mbàkke, jëlal suñu jëf xappal ko si biir jëf. Ñaan bi ngay ñaan nag naan suñu borom marale ñu sa jëmm te maral ñu jëmmam. Ñun li ñu yittewoo mooy marale suñu borom marale ñu ak sa jëmm. La ca des wér nañu, la ca des wér nañu wér wér. Yow nag ñaan gi waaye Yàlla du yàqal boppam. Yàlla amul leneen ci kaw suuf lu dul jëmm ji. Yàlla du yàqal boppam. Gis nga ñun li ñuy wax soxluñu ci seede. Diw seede na nangam ci sëñ bi, ñu ne buñ tollee foofu teg ci ñun dara. Buñ tollee ci diw seede na ci nangam ci sëñ bi, ñu koy door a gëm, teg ci ñun dara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Ahmadou Mbacké Maodo Khary, Yàlla na ñaan gi nga bëgg nag boo ñu ko xamalee ñuy jaar foofu di la ci ñaanal Mbàkke, waaye ñun xam lott nañ sax ci ñaan.
Loolu de waaye déggoo ñu kat loolu xekk ma dëgg la wax.
Parce que yaa ko wax loo rek moo wax.
Man damaa mën a wax loo kenn kenn jàmm dong la nag, jàmm képp laa. Yàlla na suñu borom may gudd fan ak wér. Def nu nag ni suukar soo boolee ko ndox rek. Ba bari bokk ànd nii mu ànde dugg jannatul firdawsi. Te li xéewal yi rëy rëy nag moom nanu xéewale jëmmam ju tedd ja rek.
Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke. Allahu akbar, allahu akbar. Mbàkke ñaanoon naa la ko de. Allahu akbar, allahu akbar kabira.
Nee ko xamu leen li ngeen bëgg.
Baax sa yërmande rek.
Waaye Yàlla kenn du bëgg dara leneen neex ci yow. Neex buñ koy wax mooy Yàlla.
Allahu akbar kabira.
Neex buñ koy wax mooy Yàlla.
Baye Bëri, jox ma micro bi.
Bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, non, bàyyi ko mu dem. Ah, bismillah, waxal, ñëpp ngay waxal, bismillah.
Da ngaa baax di wax rek Mbàkke. Sëñ Tuubaa sax ba muy daaw ñu dem si géej gi, bu fekkente ne la mu indi kenn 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 ëpp la ñu ci, te mën nañ ne sa jëmm ji képp moo tax mu doon jànkoonte ki natt ngir maamul xayaat.
Allahu akbar.
Sëriñ bi nee na ñu nuyoo bi ne ñëw nuyoo, waaye jotaay bi de kenn doyul.
Mbàkke, Mbàkke, loo wax noonu la. Mbàkke, lekk loo bëgg a wax noonu la. Loo wax noonu la, Mbàkke. Mbàkke, ñun ñu ñoo
Dal leen, ànd leen ak dal. Ànd leen ak dal.
Nuyoo bi xaar ba mu war a
Ànd leen ak dal.
Nañu àgg suuf, ñëpp dañu àgg suuf.
Ànd leen ak dal.
Na ñëpp àgg suuf, poussière bi ñëw baaxul ci sang bu tedd bi, na ñëpp àgg suuf.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. ثم عن النعيم. صدق الله العظيم. Maa ngi sant Ahmadou Mbacké bu baax. Yàlla na fi Yàlla yàggal nga ànd ak wër. Li tax ma jàng alxuraan, dama dëkk Mauritanie, juddoo fa, yaroo fa, suñu village yëpp ñu xam leen ci alxuraanu karim. Dañ lay jàngal alxuraan ba nga mokkal ko, ñu jàngal la téere xam nii ba nga mokkal ko, ñu bàyyi la, du am benn jeexital ci yow. Ahmadou Mbacké mii mooy defar nit, parce que Sëñ Tuubaa moom mooy defar nit. Wallahi azim, màggal 2009 laa njëkk gis vidéo am. Màggal 2009 laa gis vidéo am si sëñ Mamadou bu nekk Canada. Wax jeexitalam boobu muy wax ci moom laa ko njëkk dégg. Yàlla na fi Yàlla yàggal bu baax. Di ñaan bu baax nga dimbali ma ba Mauritanie gépp ànd di ñëw fi ànd ak man, may def ay convoi ñun ñëpp. May sant bu baax, di tuub bu baax ci kàddu yi.
Yàlla day mën lu ne.
Kaala gii de bis boo génne àdduna lañ la ko tere dina jub sa yaram.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Kii mooy dëf waay, mooy dëf.